Balla fo Ada Fass nekkoon ba Yàlla dogal tey làmb di dox ba xale boobu ñëw war a bëri ak moom. Ça veut dire que moo lay wan ne làmb du ak maas, dabante la. Ada nag nii muy doxale nii jaadu na ci moom, il est l'heure, maanaam dafa jaadu. Balla tamit actuellement pour man toogaay boobu mu toog jàpp njàmburam moo ko war liggéey, parce que li tax mooy Balla Gaye numéro 2 mbër daf ko ëppul supporter ci làmb ji pour man. Te ay supporteru Balla dañoo dogu ci Balla. Parce que gis nga ne Balla saa buy bëree, maanaam di nga boo defee say micro trottoir wala nga dugg ci biir nit ñi sax, di nga gis ñoo xam ne dañuy dagg pied di jóge bitim réew di ñëw pour Balla. Ça veut dire que kooku nekk ne mbër boo xam ne nii ak lu mën a xew ak contre performance bu mën a nekkee, bu jëlaatee combat jëm ci làmb rek, bu jëlaatee avance jëm ci combat rek, ak fi mu toll tey seet kooku xale, li ko war pour man mooy mu lalu liggéey yi. Parce que loolu kese la ñuy xaar ci moom, du nekk parce que Balla soo bu ne soo na ko, signature bu ne def na ko, bëre bu ne bëre na ko. Kon dafa am nag lu des, dafa am foo xam ne nag boo fa toll dafa am ay défi yuy ñëwaat, parce que carrière fekk yaa ngi ci jeexagul, toujours rek am na ay défi yoo xam ne ni mu ngi devant toi yu taxaw sa kanam.
Mais li Mais lii du nature Balla Gaye toog bañ a wax.
Te lii défi la.
Mën na li ko war nag mooy entraîner, loolu moom d'accord naa ci ak yéen, mais toog bañ a wax loolu xamuñu ko ci Balla Gaye, wala dafa amatul lu muy prouver.
Waaw, ñàkk lu muy prouver la. Et puis bu génne lu muy wax Lamine, su génne heure bi Lamine ay wax da nga koy wax bu wax jotee. Xamoo di wax di wax te wax jotut. Bari wax la.
Waaw, dëgg la.
Da ngay bàyyi ba wax jot. Ba fa wax ja jare nga génn fa wax fa say wax. Bu signature amee Balla noppi. Su keroogee dina la jaaxal, dina ma jaaxal.
Waaw.
Mais face to face amagul, dara xewagul, te moom moo mag Aada ci làmb, moo ko mag ci at, moo ko mag ci carrière. Kon li ma jàpp mooy dafa jaadu mu làqatu. Jàpp njaamuram. Déglu ba bés, maanaam ba bés bu rafet taxaw. Su bés bu rafet taxawee, ñu xool ndax Balla mii ndax andi na ci kàllaama wala ci forme loo xam ne ni jàpp nañ ne mën na égaler Aada. Aada nag li muy def mën nañ ko comprendre ci xale bu toll ci carrière am. Waaye Aada itam fi mu nekk nii yi muy def nii, Aada xale la ci at, mais du xale ci esprit làmb. Il faut ñu bàyyi loolu xel. Li muy def nii pour man ay kii yu muy sànni la rek. Day yëglu, daa am ay affaires yu muy sànni noonu ci Waaw, am na yu muy ay mbir yu muy sondé.
Daa am lu muy yee.
Ci sondage la toll. Parce que dama gëm ne Aada du lii lay bëree si. Jusqu'à preuve du contraire, man gëmuma ne état bii lay bëree si. Gëmuma ko de.
Nekk sax.
Parce que xam nga la moo tax li ñu gis nii forme la, encore une fois. Li ñu gis nii forme la de. Te souvent sama classe gi dañuy jaawale forme ak état. État fekk liggéey amul, état du feeñ. Su ma dawee maag
Assane liggéey amul mooy lan?
Liggéey, ça veut dire que ñu ne renkum daje.
Fekk dalante amul, waaw.
Waaw, bu ñu ne renkum daje, lewtoo, loxo jóg, korosé dal, ñu daje, tibbante tànk, mu caxabal, mu génnee sànni mbotti, mu génn ci cardio yi dox. Su keroogee nag ngay xam kan moo am li nga xam ne nii moom mooy état.
Kan moo liggéey wala kenn.
Waaw, loolu mooy état bi. Mais quant à li ñu gis nii ci Aada ci ay image, lii moom forme la. Forme bi nag c'est très normal mu mel ni, parce que Aada xale la, encore une fois. Su liggéeyee tuuti yaramam daf ci war a feeñ. Mais nag quant à noppeeg Balla moom, man damaa jàpp ne Balla ak noppe fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, bu génnoon di wax dama ko naan: "Balla, looy wax? Bàyyi ba bés ba." Wala ba signature jot.
Macha Allah, Jamaïcain, Balla Gaye.
Waaw, non, Balla Gaye comme li ngeen ci wax rek, ndax combat bi mu jëm Ada Fass dañ ne grand contre petit la. Balla Gaye tey amatul lu muy prouver ci làmb. Yaakaar naa combat bi wax waru ko ci. Li ko ci war mooy mu dem liggéey lëlu si lu mu jógee, moo tax ñëw prouver la war a def. Ndax tey leneen lu mu mën a am lu victoire fii, parce que benn tànkam bi ci biti lay nekk, bàyyi làmb koy gën a jege des si biir làmb. Bu fekkee nag ci côté Ada Fass la, man de bu fekkoon ne combat bi dañ naan semaine bii lañ koy bëree, poids bi ànduma ci. Ndax li ba jàpp naa ne bëreem lu ci ëpp vitesse la. Te jàpp naa ne taille bi mu yor ak poids bi mu jël bëri na trop. Te jàpp naa ne combat ak Balla Gaye buy jeex si bëre lay jeexee, suuf lay jeexee. Te poids bi ak taayam buñ ci bëri du loon lu avantage am, ndax moom bëreem lu ci ëpp vitesse la te dis na trop. Waaw, poids bi première fois man ma gis Ada Fass ak poids bu toll nii. Xaj na nag comme combat bi des na fii ak combat bi mun na ko dagg. Wala lii moom su fekkee lii lay indi pour bëree, dina bëree combat bu difficile ci.
Mais est-ce que tax jam seetlu nga ne Balla Gaye ku ndaw musu ko daan? Gisuma ku ndaw ku daan Balla Gaye de, ku ndaw ndaw ñëw ndaw rek ñu daan ko.
Ñi ndaw ñëpp mën na leen a jàpp, taxañ leen, sànni leen ci àll.
Comme genre ñoom Mbaye Diouf.
Surtout ëppoo ko lef.
Waaw, d'accord.
Surtout ko wala.
Comme genre Mbaye Diouf.
Gis nga gis nga Ada Fass bindam ak taayam.
Ku fi ndaw ba mu la taxañ ne da ngay xool. Waaw.
Pour mu bëreeg Balla Gaye te du ndaw, lu difficile lay doon. Waaw, taay bi la. Moo tax moom tamit su bëggee déglu loolu, ku ndaw musu ko daan, mun na jël poids boo xam ne après ëllëg poids bi da koy handicapé. Xam nga nit ku nekk tamit da ngay d'accord, gis nga bëreem vitesse la. Comprendre nga?
Ada vitesse ko.
Man dama jàpp ne li ko may, li naan li nga jàppoon ba am li waroo koo bàyyi, jig na la. Li ko may ndam ci Eumeu Sène, yaa ngi dégg, bu ko gëmee war na ko mën a bëreeg Balla Gaye.
Ok.
Wala bu ci yokk mu yokk ci loo xam ne Lu yenu maanaa lay doon quoi.
Nu yem. Ok.
Ba poids bi tey ku xam làmb gis Ada Fass, yaa ngi dégg, nga décortiquer ko da ngay xam ne lii c'est trop, dafa ëpp.
Des na.
Dafa bari trop pour moom ak combat bi mu jëm.
Ok.
Ndax nag mook Balla Gaye bokkuñu yax, bokkuñu bind, bokkuñu taay. Kon warul chercher ne kii dafa am poids rek, ku amul poids da lay taxañ nga bëgg a def yenn poids yoo xam ne dafa am ñoo xam ne mënoo rëy rëy rëy, mënoo yokk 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 ba tolloog ñoom. Loolu Yàlla moo leen ko bindee, seen taayam ak kiyam la.
Ok.
Kon jàpp naa daal combat bi li mu ci war a uti mooy am lu wóor lu moomal boppam ba pare oyof. Bu laajee déplacé mu déplacé, bu laajee mu songu te wa mu songu mu songu. Li mu doon bëree daal ñëpp xam nañ ko, waru ko changé.
War ko changer, docteur.
Waaw Lamine, ci Omar nga jiitoo Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, gëj naa génn, génn boo xamante ni génn làmb la, mais c'est très normal nag par rapport ak fi carrière bi toll aussi, ak tamit fi mu jógee ci contre performance la jógee. Boo xamante ni dafa décevant aussi. Ñu koy xaar, bëriwul, xeexul, ñu daan ko, duma ko, daan ko. Mu nekk loo xamante ni aussi ay supporters am neexu leen woon. Donc kon buy ñëwaat, man pour man daf leen a war a indil loo xamante ni maanaam lu leen di convaincre lay doon. Combat bi mu jël nag daf koy bëri koo xamante ni li ko ci jig moom, li ci jig booy bi jigu ko ci moom Balla Gaye numéro 2. Mooy coow lii ngay gis nii. Parce que aadal ay làmbam nii la baaxoo di ko defee, maanaam di la indil bruit, xam nga, génn coow biti coow, maanaam loolu jig na xale quoi. Mais jigul fi Balla Gaye numéro 2 toll. Waaye nag jaay la classe ba mu ëpp aussi tamit parfois dina soofal combat. Wala sax di nga dem ba la dal Eumeu Sène mën na laa dal. Bàyyi booy bi rek mu dugg ci biir combat bi, yow nga nekk fee di reetaan rek di reetaan ba jour ba jot mu jaaxal la. Loolu aussi tamit na ko teel a kar. Mais nag man xam naa ne mi ngi ci combat am. Mi ngi ci combat am bu baax a baax a baax a baax te mi ngi koy préparé. Balla Gaye numéro 2, man pour man làmb ji mu jëm li mu ci soxla bariwut, Lamine. Waaw, gars yi nga wax ay na ñëw ay 100 % ak ay naaw. Balla Gaye numéro 2, bu doon man maay conseiller am, combat bi sax jaruma ci voyager. Parce que combat bi du doole moo koy daan, du doole mooy daan combat bi. Xam nga combat bi luy daan lan mooy atu Balla Gaye ci combat bi mu jëm? Xam boppam.
Xam boppam.
Xam boppam mooy xam fi mu toll ci làmb. Xam ne lam daan def ci làmb loolu doyoon na période, dafa am fu mu toll. Dafa am foo xamante ni boo fa tollee da ngay bàyyi la nga daan jëf say mag, say rakk ñëw jëf la ko. Bu ko defee na say mag daan def daan la jéem a daan, comme ni la Eumeu Sène naxee ba daan la, yenn mbër yi nax la ci ba daan la, yow tamit nga bàyyi mbër moom mu ñëw nga jëm ko cee nax daan.
Da ko war a juumloo daan.
Da ko war a juumloo daan ko.
Ok.
Wala mu fexe ba képp ko dugal ko ci point fort am moom, xañ Ada ay point faible am. Parce que Balla am na loo xamante ni daf koo mëne te loolu jaru muy am doole pour def ko. Combat bii nag sérieux ci entraînement, liggéey carrément, da defar xol bi ba mu baax baax, liggéey loxo yi ba mu wax carrément. Su ko defee nag mu jéem a ñëw indi stratégie de combat.
Ok.
Bëriwut ak xeexkat. Kon ki muy bëreel du dumakat.
Mais jafe naa duma.
Waaw, moom laa lay expliquer, mais am na ku ko duma.
Ku jafe duma la.
Am na ku ko mës a duma ci làmb.
Kan la?
Ba nu mu tuddee sax, Onde le Fou.
Onde le Fou.
Te nam ko dumaa noonu Balla Gaye daf koy bëree.
Depuis quand?
Moom laa lay expliquer, damay la nam ko dumaa.
2019 xaw ma 2000.
Nam ko dumaa Balla da koy bëre. Mooy jàpp rocc benn loxo. Te loolu bëre Balla la.
Waaye boobu sax doon sama juum dafa téewoon ci téere moom, ci téere kii.
Moom laa la wax, ci téere loxo bi la ci. Te Balla day jàpp ngemb rocc loxo, day kor rocc loxo. Te loolu.
Waaw, kor boobu moom bu aadam moom bu xulee ba Balla kor ko moom àdduna yàqu.
Léegi nag loolu laa lay expliquer.
Bu ko koree moom.
Léegi moom laa lay expliquer ne la.
Kor bi moom.
Xanaa kon
booy bëree koo xamante ni.
Ah.
Su buggee bouger moom. Foo jaam wàññi tuuti.
Man déggoo ma ne la bu bëri see poids bi daf may bett moom.
Ada Fass taayam bi mu yor ak ni muy bëree mënoo ko kor.
moom man wax naa
Ça dépend rek.
Non, ñoom ñaar seen taxawaay. Kii li muy bëree ak taay bi mu am. Pour Balla Gaye kor ko lu difficile.
Problème lay doon.
Waaw.
Balla Gaye ni Ada Fass ak Modou Lo sutante wuñ lu bëri.
Bokkuñ.
Ada Fass ak Modou Lo sutante wuñ lu bëri. Déglu baax li ma lay expliquer.
Bokkuñu ñu bëree.
Balla Gaye numéro 2 kor na Modou Lo.
Ada Fass taayam du bëree taayam.
Est-ce que comprendre nga?
Ada Fass bu nekkee 1 mètre 80 wala 1 mètre 90, buy bëree 1 mètre 70 lay bëree.
Très bien.
Ça dépend, maanaam day, non, day wàccee bëri bi.
Modou Lo day bëri comme ku njool.
Voilà.
Waaw, mu dalay fekk ci kaw.
Def nga seetlu bu am solo, waaw.
Mu dalay fekk ci kaw.
Bokkuñu nu ñu bëree.
Léegi nag Ada mi, man ci lii mu nekk nii, gars yi ñu ngi wax naan non naa ma sam d'accord naa ci man.
Waaw.
Waaw si.
Man d'accord naa ci à 100.
Xamul tax may la d'accord naa ci. Kii xale la. Ay comme li ñuy wax naan ay non, boo jëlee masse da lay yéexal, loolu mag nga koy wax. Kii xale bu ndaw la. Dafa war a ëpp doole ay moromam, ëpp doole ay magam.
Mais ëpp doole, docteur Sil, ndax ci ni ci tot ci.
Non, doole moom bu yokkoo, masse yokk par force. Gars yi dañuy wax masse bokk doole, mais masse dafa bokk ci doole.
Waaw, mais masse dañ koy masse, xam nga problème bi foofu tamit, masse boo ko yoree da ngay liggéey à ce que mu méngoo ak sa vitesse.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Méngoo ak sa réflexe.
Âge bii mu toll Âge bii mu toll la ko mën a amee.
méngoo ak sa cardio. Waaw, moom d'accord na.
Léegi âge bi Ada toll. Man pour man lii mu yor nii, lu mu war a mun a moom mu ànd ak vitesse ak rapidité.
Bien sûr, waaw, d'accord naa ci kaw ñu liggéey ko.
Vivacité, comprendre nga? Te lii daf koy protéger de telle sorte que bu ne runkum ak Balla Gaye numéro 2, maanaam dajale ko du yomb. Mais boo dajeek Balla Gaye numéro 2, kii mu ngi koy wax oyof toll ci kanamam. Non, fu mu la bëgg a jaarale da la fay jaarale.
Maa la ko wax.
Mais ba sama sañaxal dara, en fait il faut ngeen sóoraale ñaari mbir. Ada Fass day préparer combat bi, mais day préparer fu mu dugg ci làmb.
Waaw, loolu dëgg la.
Catégorie bu mu dugg foofu noonu ay poids lourd rek a fa nekk.
Et puis man gis naa ne yokku na, mais yokku bu naturel la yokku, ah, yokku bu naturel la yokku.